Jaajëf sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen delloo ziar yéen ñëpp. J'espère que mu ngi cool. Comme d'habitude, c'est votre sister Kenza. Tey nag damay ñëwaat ak yéen ci deux sujets. Benn bi, ça concerne Omzo Dollar, ci moom la ñuy wax freestyle bi mu génnee qui a pour titre 19h59 minutes. Beneen bi, ça concerne Taïji Sine, digganteem ak Omzo Dollar nu mu demee, parce que gis nañ ba Omzo Dollar dugalee vidéo freestyle am bi, yàggul Taïji Sine def benn pub jëmale ko ci Omzo Dollar. Mais avant ñuy xuus ci débat bi, daal di ciy wax, waxe suñu avis, joxe explication yi et tout, veuillez s'il vous plaît abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Ñu xooli intro bi, ñëwaat léegi léegi. Ok sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, bon, nee naa leen a tey dama ñëw ak yéen ci deux sujets. Premier sujet bi, ci Omzo Dollar la ñuy wax, freestyle bi mu génnee qui a pour titre 19h59 minutes. Deuxième sujet bi, ci Taïji Sine la ñuy wax, digganteem ak Omzo Dollar. Mais dañuy commencer ci premier sujet bi, wax ci Omzo Dollar, freestyle bi mu génnee qui a pour titre 19h59 minutes.
My name is Akuma.
失せろ王山区恥と知れうや熱殺。
Foo ma fekk maa ngi géré sama gaay tala veli si ka karak sama saay ñu ngi siisu seeni show yi jéem a raay da nga bëgg a problème nigga aca kaay non nigga dafa sax dafa sax da ngay sóob.
Bref, boo xoolee titre freestyle bu Omzo Dollar bi, 19h59 minutes la. On peut dire que ni titre am bi daf ko jëlee comme genre couvre-feu. Par exemple, fu mu toll nii ñëpp xam nañ ni bu 20h jotee kenn sañu ta dox ci mbedd mi parce que dañoo nekk ci couvre-feu. Omzo Dollar, titre freestyle bi, comme ni ma ko waxee sànq, mooy 19h59 minutes. Mën naa expliquer titre bi comme ci temps période buñ nekk couvre-feu la, parce que alkaati yi dañuy avertir ni 19h59 minutes kum fekk ci mbedd mi, liif bi dalay dal. Kon Omzo Dollar def na boppam alkaati ci biir freestyle am bi, avertir tamit rappeurs yi. Mais duñ def nag lu dul dugg ci biir son bi, ma expliquer leen nan la avertir rappeurs yi. Boo dégloo son bi ci première partie bi, mu ngi naan ñoo ngi siisu seen show yi di ma raay, danga bëgg problème ay ca niga kaay. Foofa pour man rappeur yum amal blème lay waxal. Yan rappeur ñooy siisu ak yan rappeur la Omzo Dollar amal blème? Yéen ñépp xam ngeen ko. Sànd na pic foofu, mais waxul tur kan lay waxal nag selon vous. Nga dégluwaat ci biir son bi, mu ngi naan baaraam sa rappeur ak weewu ràngu, bëggoo blème looy def sama yoon. Rangu moom ñépp xam nañ ni bon, ex animatrice la woon fële ca télévision Sen TV. Gis ngeen ni mu ñemee pose we yu gudd sax la Rangu di pose, jël wewu Rangu yooyu di ko baaraam rappeur yi. Wax boobu salte na trop, mais nag xawma ku muy waxal foofu. En plus nee na bëggoo blème looy def sama yoon. Je pense foofu ba tey rappeur yi lay avertir. Bépp rappeur bu bëggul blème, ñemewoo coow, bul ko sànni pic ni taxaw ci yoonam. Son bi di daw ba tey, am na fu muy waxaatee Bin Fall indi ñaari rappeur. Xawma nag ban rappeur lay waxal foofu ak tamit ban rappeur la tuddee Bin Fall. Gars yi, selon vous, ban rappeur la wax lay la tuddee Bin Fall foofu? Ba tey ci biir son bi mu ngi naan show yu bees, show yu fees, flow bu bees. Foofu mu ngi wax juste que ni mu ngi waajal ay show yu bees, ay show yuñ mësta gis, show yoo xam ne bokkut ak yu fi jot a jaar, parce que dafa jël yoon bu bees. Gis nañ ni signé na label bu bees tàq, label bu mag sax, label bu baax. Label bi mu signé dina tax moom Omzo Dollar mu gën a wane boppam ci niveau international bi, parce que label bu mu nekk ay artistes internationaux rek ñoo fa nekk. Son bi di daw.
Mu ngi naan jox loxo corona moo ma gënal jox loxo yenn rappeurs yi. Yenn rappeur lay waxal? Je pense rappeur yu mu amal blème lay wax. Je pense rappeur yu mu amal blème lay wax foofu. Ñun ñëpp xam nañ rappeur yu mu amal blème moom Omzo Dollar. Donc moom parewul pour juboo ak yenn rappeurs yi, parce que mu ngi naan ci yoonu guerre la nekk aussi. Bref, sama gars yi, gis ngeen son bi yépp 2 minutes 29 secondes la. Freestyle bi 2 minutes 29 secondes la rek. Depuis ba mu demee signé label bu bees bi di Universal Music Africa, moom Omzo Dollar mi ngi soog a génnee son. Yéena ko gisandoo. Son bi nag bëri na ay pic trop, mais pic yum sànni waxu ci tur, jaarul ci turu benn rappeur. En plus, ci 2 minutes 29 secondes yooyu, avertir na ci rappeur yépp, parce que nee na mu ngi ci yoonu guerre. Show yu bees yu kenn mësta gis lay waajal, show yu fees. Kon ñoo ngi xaar Omzo lan lañuy jox ci biir année 2020 bi ak label bu bees bu mu nekk. Gis nañu nag freestyle bi 2 minutes 29 secondes la, te ci 2 minutes 29 secondes yooyu gis nañu son bu cool la. Bëri na ay pic nag, bëri na pic lool, mais clip bi aussi nice na te tamit simple na. Te ci label bu mu nekk, label bu mag la, dina ko mën a permettre mu gën a wone boppam ci niveau international bi, parce que label boobu ay artistes internationaux rek ñoo fa nekk, comme ay Sidiki Diabaté, Yemi Alade et autres. Wax leen nag seen xalaat ci Omzo Dollar. Sànni na ay pic. Selon vous, yan rappeur la sànni pic ak noo leen gisee sonwam bi intitulé 19h59 minutes? Pour man moom son bi neex na, son bi cool na, mais quant à vous, à vos claviers, wax leen seen xalaat ci Omzo Dollar. Ok gars yi, du coup duñu def nag lu dul jàll ci deuxième partie bi. Waxoon naa leen ci Taiji Scene la ñuy wax digganteem ak Omzo Dollar. Gis nañ ba Omzo Dollar génnee sonwam bi, freestyle bi qui est intitulé 19h59 minutes, ci loolu lañ doon wax précisément. Taiji Scene dafa def benn publication jëmale ko ci Omzo Dollar. Lan la Taiji wax Omzo Dollar? Nee na ko benn dictateur moo am, benn Kim Jong Un moo am, muy moom Taiji Scene. Lu tax nag Taiji Scene wax loolu Omzo Dollar? Taiji Scene génne woon na fi benn son titré Jàngoroy Kajoor, nekkoon extrait mixtape. Son boobu la jël sànni ci pic rappeur yu bari comme Omzo Dollar ak Dip, Canabasse, y avait aussi Akhlou Brick Paradise. Mais ci biir son boobu Taiji Scene mu ngi naan dictateur woowee ma Kim Jong Un. Ñu xooli vidéo boobu Taiji Scene doon waxee dictateur woowee ma Kim Jong Un, ñëwaat léegi léegi.
Bàyyi mu tëmb. Dictateur bu swag woowe ma Kim Jong Un, seen game bi am.
Ok gars yi, gis ngeen loolu la Taiji Scene wax. Boo xoolee affiche mixtape bu Taiji Scene bi, Kim Jong Un la ci def ci affiche mixtape bi. Boobu moo ngi tudd Olipsin, mi ngi ko génnee le 26 juillet 2019. Mixtape boobu moo ngi tudd Olipsin, mi ngi ko génnee le 26 juillet 2019. Mais Omzo Dollar, freestyle bi mu def titré 19h59 minutes, am na partie bi muy waxee saa yu coolee maa ci génnee sama team comme Kim Jong Un. Duñ def nag lu dul xooli partie boobu noonu, ñëwaat léegi léegi.
Force de frappe, force de liif, saa yu cole ma si génne sama team comme kun dictature Corée du Nord mais Kim Jong Un ne ko fekk maa ngi charé sama gaay tala veli si kat.
Ok gars yi, gis ngeen partie boobu la Omzo waxee Kim Jong Un. Taiji Scene moom la gis nag mu niroo ak bosam, moo tax mu def pub bi jëmale ko ci Omzo Dollar. Léegi ma conclure yépp. C'est vrai que ni Taiji Scene moo njëkk a wax ñu woowee ko Kim Jong Un. Loolu ci son bi di Jàngoroy Kajoor la ko waxoon, parce que son boobu le 5 juillet la génn. Comme ni ma ko waxee sànq, titre bi mooy Jàngoroy Kajoor. Si la Taiji Scene wax dictateur woowee ma Kim Jong Un. Même affiche mixtape bi sax photo Kim Jong Un moo ci nekk. Mais Omzo Dollar tamit dafa waxaat genre wax boobu ci freestyle bi, nee na su coolee maa ci génnee sama team comme Kim Jong Un. Léegi gars yi, expliqué naa leen nu mu demee. Nan ngeen ko gisee? Taiji Scene pic bu mu sànni woon Omzo Dollar, moom la Omzo Dollar tontu.
Wala ñoom ñaar, selon vous, kan moo ci vrai Kim Jong Un? Ndax ñoom ñaar gis nañu ku ci nekk mu ngi naan man la vrai Kim Jong Un. Wala Omzo Dollar daf ko waxee noonu rekk? Wax leen seen xalaat ci commentaire yi. Kan mooy vrai Kim Jong Un selon vous? Parce que ñoom ñaar ñépp nee nañ ay Kim Jong Un lañ, mais kan moo ci vrai bi? À vos claviers, ku nekk na nga wax sa xalaat ak sa gis-gis. Man expliqué naa sama xalaat. Nekkul ni nag que ni li ma wax force moo am, non, sama xalaat rek laa joxe ak sama gis-gis et tout. Kon boog sama gaay, à vos claviers. Lii laa leen indiloon tey, c'était votre sister Kenza. Ñu doon wax ci ñaari sujet. Je vous donne rendez-vous très bientôt. N'oubliez pas d'abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Peace and love, jàmm ci ñëpp gaay, yàlla na ñëpp am jàmm.